Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Almaqamatul Xariri. Ñu toll ci suñu dars 18, muy fukkeel bi ak juróom-ñett. Ñu nekk itam ci almaqamatu alxaamisat, bu juróomeel bi, alkofiya. Xam ngeen ne ñi ngi tolloon fi nga xamee ne Xaaris mi ngi netti la wax ne ci guddi gi lañu dégg rek ku fëgg bunt bi. Bi ñu ko ubbilee, mu ñëw daal di jàmbat ab xiif, wane ne ku xiif la, ku bëgg ku ko jox lum jëfandikoo. Ñu wax ndaw li ci kër gi mu indi la fa jàppandi woon ci lekk, ñu jox ko. Nee na ci noonu nag ci lañ taale làmp bi ci digganteem ak góor gi. Waaye ne ndaka mu ko seetantal xool ko rek, fekk muy Abo Zeydin menn ma nga xam ne moom la xamoon ndaka jekk, di góoram goo xam ne daje na ak moom fu baree bari. Ca la doon waxe naan: wa azka baynana assiraaju taamaltuhu fa isa huwa Abo Zeydin. Ne biñ taale làmp bi ci suñu diggante rek, ci laa ko settantal xool ko muy Abo Zeydin. Nee na fa qultu, ma daal di wax li sax bi ñeel sama àndandoo yi, ne leen: li yaxnikum, na leen ndokkeel, adday fu gan gi, alwaarit gi aji dikk. Mooy na leen ndokkeel adday fu ngir gan gi, bi maanaa ngir gan gi, alwaarit mooy rek bég leen ci gan gi dikk. Man xam naa ko, góor a ngi gu doy waar goo xam ne yàgg naa koo xam. Daane balli fi nekk almaxnamu mooy màng ma, albaarit may aji sedd. Maxnamul baarit nag mooy màng moo xam ne sonnoo ci, dajoo ci la nga waroon a daj. Maxna nag sax mat naa xam, mooy nga doon xeex ak say noon ba gañe leen, nangu seen alal wala seeni bagaas ak yu mel noonu, loolu lañ tuddee màng. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in jooju Alquran di wax. Ba ne maxnamul baarid nag muy wane ne moo xam ne mooy xeexoo door caa jot. Ci suuratul Xasri am na fa suñ borom di misaale fu mel noonu, bim naan: wa ma afaa Allahu ala rasulihi minhum, te fekk fa ma aw jëftum alayhi min xaylin wala rikaabin walakin Allaha yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Loo xam ne Yàlla delloosi ne ko mu ñëwut ci ab yonenteem, te loo xam ne xeexu leen ci, waru leen ci seeni fas wala seeni giléem di dem di xeex ngir jot ci, waaye ci jàppandal ngeen ko jote. Loolu mooy màng moo xam ne dajun ci ab coona. Da leen a bëgg a wax rek ne góor gi buñ ko xamoon, kuñ waroon a jóg di ko wëri lay doon ngir bëgg a jataay ak moom. Yàlla nag andil ñu ko. Kon mooy li ñuy wax tawféex, loo waroon a sonn door caa jot, far mu jàppandi la. Daal ne fa ay yëkku ndéem dafa nekk afala di suux xamru shi'ra, biddiwub shi'ra, kon faqat talaa fenk na xamru shi'r, weeru way. Xam nga ci guddi gi ci lañu nekk, maanaam leen bu fekkee biddiwub shi'ra dafa suux, kon ba tey nañu bëgg rek te xam ne weeru way moom fenk na, mooy feeñ na. Fa yekku ndéem dafa nekk afala di suux xamru shi'ra, biddiwub shi'ra, kon faqat talaa fenk na xamru shi'ra, weeru way. Aw istasara, wala bu nëbboo badru nasr, weeru nasr. Nasr maanaam ci manazilul xamar yi ci la bokk. Mu ne bu fekkee daa nëbb, kon faqat taballaja, jolli na badru nasr, weeru wesar. Dégg nga lim wax, da leen a bëgg a wax rek ne su fekkoon ne badru nasr moom it dafa muuru, kon badru nasr moom jolli na, feeñ na, te mooy weeru waser. Weser nag mooy loo xam ne kenn woyu ko, dañ ko weser noonu rek. Shi'ra nag mooy loo xam ne ay way la. Kon da leen a bëgg a wax ne góor gu mën a way mi ngi nii te mën a weser, ku jekku fànn yi la, bokk ci udaba yu mag yi. Nee na bi mu waxee li nag, fa sara daal di royaat xumayal masarati, dangari mbégte ma fiihim ci ñoom. Dangari mbégte ma royaat ci ñoom ñëpp, mooy ñoom ñëpp rek daal di bég nag ci loolu mu leen xibaar ci góor gi. Wataarat te naaw asinatu ngëmment la an maaqihim wala seen ko gi bët. Nee na ngëmment la nekkoon ci ñoom daal di dem, ndax waxtaanoon nañ bu guddi gu sori bañ tàmbali woon di bëgg a jayeexu, waaye nee na ñëpp seeni nelaw daa naaw, ñu toog di xaar góor gi ndax mi ngi reer te noppeegul.
Moo tax mu ne wa rafadoo, ñu bañ, ab daxata, loxoy neen, allati ga nga xam ne kaanu nekkoon nañ nawow xaa di ko jublu. Wasaaboo, ñu dellu, ila nasril fukaahaati, jëm ci lemmertiwaat kaf ya, baadama, ci ginnaaw ba nga xamee ne tawow xaa lemoon nañu ko. Nee na nan naroon a nekk la des ci guddi gi rek toog noonu baa ñu nelaw, nee na loolu bëggatuñ ko. Ñoom ñi ngi yàkkamti góor gi noppi bañ waxtaan ak moom. Daal di tàmbali lemmartiwaat kaf yi, mooy ubbiwaat débat yi, tàmbali di waxtaan. Waaye ne diir boobu yépp nag, wa Abu Zaydin, mbir moom Abu Zaydin booba moom mokki bun aji këpp la xalaa i'maali yadayhi, ci jëfloo ñaari loxoom. Nee na Abu Zaydin boobu moom mi ngi këpp ci ndable rek, jëfloo ñaari loxoom nag, xañ na la muy lekk daa laaj lu yor ñaari, jëfandikoo ñaari loxo. Mais ne lu mu téye di ko seeñ wala lu muy lekk, waaye daa bëgg a wax rek ne moom ba tey rek mi ngi sëgg ci ndab li di xewlu te siggeegul. Xaaris nee na xataa iza starfaa, ba nga xamee ne sàkku naa yëkkatilu maa la day la newoon fa moom, te mooy ndab li. Bam demee ba ne waaw kay bismillah, jël leen ndab li, daal di siggi nag. Xaaris nee na booba xultu laa wax laxoo ñi la ko ne ko atrif naa, ségréel ñu, mooy kontaanal ñu, mooy bégloo ñu, bi xaribatin, ci aji yéeme, min garaibi asmaarika, ci way yéeme yi say ngombalaan. Ci laa ne ko nag ñu waxtaanal nag ci yu kimtaane yi nga xam ne baaxoo ngay dajeek moom ci say tukki ak ci say ngombalaan. Asmaarika mooy sa ngombalaan, mooy sa jataayu guddi. Loolu am na ci nit ñi fi ne, am na ñoo xam ne garam place guddi dañ koo fonk lool, daanaka lépp ci guddi gi dañ koy toog di waxtaan. Moo tax ñu ne ko daal bégal ñu nag bi xaribatin, ci aji yéeme, min garaibi asmaarika, ci way yéemuy say ngombalaan, aw ajibatin, wala ak kimtaan boog, min ajaibi asfaarika, ci kimtaani say tukki. Nee na yowit ni la Yàlla bind nga xam ne ku bari tukki nga, fu ne ngay dem itam, ba tey bëgg nañ ci kimtaan yi nga xam ne danga di dajeek moom ci say tukki nga nettali ñu ci. Nee na fa xaala, mu wax moom Abu Zayd ne waaw moom day laxad balawtu, nattu naa, minal ajaibi, ci ay kimtaan, maa loo xam ne lam yaruhoo, gisu ko, arrauna, way gis ñi, wala rawaahu, te nettaliwu ko itam, arraawuna, way nettali ñi. Ne ko ci wax ngeen dëgg de, àdduna day daa koy bëgg a xam, xam naa day daje naa ci kimtaan lool, fu ma ko wax ñu xam ne mësee su ko dégg, giskat yi gisaguñ ko, déggkat yi déggaguñ ko. Daane leen waaye nag wa inna min ajabiha, bokk na ci la ci gën a yéeme nag, maa loo xam ne aayantuhu, janloo naa ak moom, al laylata, guddi gii. Al laylata mooy guddi gii ñu nekk nii rek. Li ci gën a yéeme mooy lee loo xam ne léegi rek laa ko dund nii, xobaleen siyaabikum, njëkk may egsi ci yéen. Ñun am na ci loolu lu kimtaane la, te léegi laa ko dund njëkk may egsi ci yéen, ci guddik tey gii ñu nekk nii. Moo tax ma ne wa masiir yi ak sama mujj ilaa baabikum, jëm ci seen bunt bi. Nee na lii ma leen di wax ba ma ca bàyyi ko yéen laa ci teg, laa egsi ci yéen ñi, muy lu doy waar. Fastaxbarnaahu, nee nañu xibaar la ko, nee nañu laaj ko. Ñëpp ne ko ah loolu kat sëñ bi kon góor gi xamal ñu ko, xibaar ñu loolu mooy lan. Fastaxbarnaahu mooy ñu laaj ko kon xam turfati maraahu, ci way yéemuy gisam nga, lu yéeme loolu mu ne gis na ko ci guddi gi. Fii masraxi masraahu, ci boyukaayu ak reñaanam, mooy ci yooni guddeem yii li mu wax ne dund na ko. Biñ ko ko waxee mu ne faxaala, mu ne inna maraamiyal qurbati, ndaka sànnikaayu tukki bi wala tumaranke gi, lafazat nii, sànni na ma, ila hazihi turbati, jëme ma ci si la suuf, muy seen suuf si, muy seen tund wi. Wa anaate man suuma jaaxatin, boroom xiif laa, wa busha akok wañse, wa jiraabin, te boroomu mbuus goo xam ne dara nekku ca, ka foo aadi ummi Muusa, dafa mel ne xolob yaayi Muusa ba. Muusa waajuram wu jigéen ba ko suñu borom ne jëlal doom ji yóbbu ko ca géej ga teg ko fa, def na ko ci kaw ndigalul Yàlla, waaye booba xolam dalut. Moo tax Alxuraan wa asbaxa fuaadu umm Muusa faarixan, loolu nag lay junj. Wax gi wax nag ne inna maraamiyal qurbati, maraami boobu mi ngi jóge jamxu, jamxu bi mooy marmaat, Marmaat hi waxi asaxmu, bantu fett noonu nga koy tege ci fett gi daal di koy xëcc taayu mu dem. Loolu lay nuróoleeg tukkeem yu bari yi nga xam ne, tukkeem yu bari yi nga xam ne daa mujj mel ne suuf si moo koy sànnante muy dem. Moo tax ma ne lafazat nii sànni na ma. Lafaza mooy sànni, da nga, waaye nag lu bàyyi ko ci gémmiñ lañ ci jiblu. Ci wolof sax da nga dégg ñaan waaw kay may leen ma ma sànni ci ay baat rek, ma sànni ci ay baat. Moo dama lafazat nii sànni na ma ila hazihi turbati jëme ci li suuf. Wa anaate fekk man suma jaaxatin boroom xiif laa, wa busha aku wañsi, wa jiraabinte boroom mbuus gu widd gu dara néewut, ka fu aadi umu Muusa ndiki xolob yaayu Muusa ba. Mu ne fa naxatuma buur nag xiina shaja waxtu wa nga xamee ne dal na at dujaa lëndëm gi. Alaama ànd ak li nga xam ne bii nekk na ci man minal wajaa ci ak tëcc, muy tànk yoo xam ne dox naa ba muy metti. Ma jóg rek li artaada ngir ma sàkku mu diifan aji ganale, aw aqtaada wala boog ma wommat raxiifan aw mburu. Nee na ma jóg di wër ko ma mën a ganale, wala lu bon bon bu ma amee aw mburu sax baax na. Nee na fa saaq ni màng ma nag xaadi chax bi aji màng jaa moom xiif baa. Nee na li ma màngkat mooy xiif bi, nee na xiif bi moom màng jiital ma rek. Wal qadaawu ak àtte bi Yàlla almu kannaa ba di buñ dàkkantelee abal ajab bàyyi kimtaan yi. Nee dogalub Yàlla daal ak xiif bu mënatumaa toog moo màng ma jóg di wër ngir bëgg gis ku ma ganale, wala lu bon bon ba mu amee aw mburu sax man caa jàpp. Nee na ilaa an waqaftu jëm ci ba ma taxaw nag ala baabi daarin ci buntu kër. Fa qultu ma wax ala bi daarin ci lu gaaw shi'ran ci way. Ne laa wax nag ci ay bayit laa ko def, ca laa nuyoo waa kër ga. Ndax dama ne xuyitu nuyoof na leen, yaa ahla haadal manzil, yéen waa gile kër. Wa ishtum yàlla na ngeen dund fii xafdi ayshin ci yaatub dund xadlin bi aji na tax. Yéen waa kër gii de yàlla na Yàlla may leen jàmm, te yàlla na Yàlla def ngeen dund dund bu neex bu àndut ak coona. Daane maa indakum libni sabilil murmili nidu sura xaabita leylin alyalin jawil asha ala tawa mushtamilin ma zaaqa mus yawmini taama maakili wala lahu fi ardikum min mawilin waqad daja junxa zalaamin musbili wa huwa min alxayrati fi tamalmulin fa hal bi hada rabxi azbul manhali yaqulu li alqi asaaka wadxuli wa bishir bi bishirin wa qira muajjalin. Bayit yooyu la nuyoo waa kër gi. Ne ah maa indakum ana lu ne fi yéen libni sabilin ñeel ab doxandéem murumilin bi aji ñàkk nit bi soraaku aji làpp jim rañaan, mooy ku rañaan rañaan ba sonn, ku dox guddi dox guddi ba sonn. Xaabita laylin ku aji dàjjant guddi alyadin gu aji lëndëm. Jawil acha ku di aji metti ji ay butit, mooy ku dem ba ay baljantam di metti. Mustamilin te aji làmbo ala tawaa ci ab xiif. Ma zaqa musul mus yow may ni diirum ñaari bis taamama ak kilin cafkal lekk. Ñaari fan ngi yoo xam ne dugul ak lekk ci gémmiñam. Wala lahu te di ko ñeel fii ardikum ci seen suuf si min maw ilin ci benn wéeruwaay, benn delluwaay, nee na amu ko fi. Waqat dajaata kukk na junxa zalaami wàlli lëndëm gi al musbili gi aji sëmbërtël. Waxoote moom minal xayrati ngir ngëlëmte tax na ba fii tamal mulin mi ngi ci bandaañu. Nee na daanaka day xalangu ndax xiif ak tumuraanke ak lëndëm ku tar gi. Fa hal bi haza rabxi ndax nekk na ci gi kër xasbul manhali aji neex jib naanukaay, mooy ndax am na ci kër gi rek koo xam ne ku mën a dimbali nit lay doon, koo xam ne yàqulu day wax lii ñeel ma ne ma alqi wàccal xasaaka saw yat wa duxul te nga tàbbi wa bashir te nga bég bi bishirin ànd ak mbégte wa xiran aku benn reel moo ajjaleen ko digguñ gaawal. Ñu ne ndax duma am waaye ku ma wax rek ne ma wàccal saw yat te tàbbi si ci biir kër gi te bég te xam ne danañ la berndeel ci lu gaaw. Alqi asaaka nag ñoom xam nañ ko, Su la ko nit waxee rek mooy dalal, dalal ak jàmm, ndax booy tukki ci nga yore aw yat. Bokk na ci seen aada, ku ci tukki rek da ngay ŋàbbaale aw yat, ndax ngànnaay lay doon, da nga koy dimbandikoo. Waaye saa boo eggee dëkk ba nga jëm rek amatoo ci soxla, da nga koy wàcc. Moo tax ma naan ndax duma am ku ma wax ne mu wàccal saw yat waay, te loolu mooy rek dalal ak jàmm. Wadxul, te nga dugg, wabshir, te nga bég, bi bishrin, ànd ak mbégte, wa qiran, ak berndeel, mu ajjalin guddi guñ gaawal. Nee na bi ma demee ci kër googu ba taxaw ci bunt bi wax lii, xaala wax na moom Abu Sayd, nee na bi ma waxee lii, fa barasa di ni tëll. Fa barasa mooy daal di génn, ilaye jëm si ci man, jëw zërun ab xale. Buñ ne barasa nag mooy koo xam ne génn bi dafa jékki-jékki ne tëll génn, loolu lañ naan barasa. Su dee fekkee léegi dafa génn comme naturel rek mën nga ne xaraja, waaye daf ne fa barasa ne tëll nag génn, ilaye jëm si ci man, jëw sërun ab barmool. Jëw sër mooy doomu nagu njaay àll yu ñuul yooyu ne ci àll bi, seen doom ji daw la ñuy tuddee jëw sër, waaye nag dañ koy wax rek jiblu ci xale bu rafet. Nee na benn xale bu góor bu rafet nee na moo ne tëll génn daal di ñëw ci man. Nee na alayhi nekk na ci kawam shawzarun ab silet. Zawzar daal mooy mbubb moo xam ne du am ay loxo, mooy mbubb moo xam ne du am ay loxo. Nee na xale bu góor bi moom la sol, moo tax mën nga ne am ngàcc daal. Waxaale tem wax shi'ran ci way. Nee na xale bi moo génn daal may tontu, waaye xale bi it li ma tontoo moom it ci ay way la ko def. Dafa jéem ne ma: wa xurmati cheikh alladi sanna alqira wa asasa almaxjuuja fi ummi alqura, maa indana li taariqin ida ara siwa alxadiisi walmunaaqi fi dara, way kayfa yaqri man nafa anhu lkara, tawa bara acdumuhu laman bara. Ne ko nag fa ma tara fii ma dakartu ma tara. Xoolal lool rek, xale bu ndaw mën a wax wax ju doy waar ji. Xale bi daa génne ko wa xurmati cheikh, giñ naa ci war may góor gi nga xam ne allasi gi nga xam ne sanna moo sunnaal alxiraa berndeel gan, te sun maam Ibrahima la ci jublu ci tabaski ma. Mooy ki nga xam ne wa assasa moo fonde almaxjuuja kaaba gi. Almaxjuuja mooy fan yi aje, mu ngi ci jublu baytullahi al haram fi ummil quraa, ca ndeyi dëkk ya muy màkk. Giñ naa ci war mooy góor gi nga xam ne moo sunnaal bernde te tabax kaaba gi ci dëkk ndeyi dëkk yi muy màkk. Maa ngi giñ ci sun maam Ibrahima jooju ne maa indana di nekk fi nun li taariqin ñeel aji fëgg guddi muy ganu guddi, isaa ara ndeem gaar na, dara néew fi si wal xadiisi ndare aw waxtaan rek, wal munaaqi ak yësal fi dara ci ëtt bi. Dara néew fi de lu dul rek yësal ci ëtt bi ak toog waxtaan. Daa ne ko wa kayfa yaqri, ana ndaka lay mën a berndeele man koo xam ne nafaa dàq na xanhu ci moom alkaraanga ment tawaa ab xiif. Nee na koo xam ne daa xiif ba mënta nelaw, ba xiifu ko tee mën a nelaw, kooku naka lay mën a berndeele kaneen? Koo xam ne baraa yett na ansumu ay yaxam xiif bi. Moo tax mu ne xiif bi dafa yett ay yaxam, daa dem ba jeex ngir xiif la man baraa ba mu gaaree. Ne ko nag fa maatara, ana loo gis fii maa ci li nga xam ne dakar tudd naa ko, maatara loo gis. Xale bee ko tontu li ma ne ko loo xam ci loolu nag, waatal naa la ci war may góor googu ne dara niw fu lu du toog ci ëtt ak waxtaan rek, te suñ ñàkk mën a nelaw gi dara yóbbuwuñu ko lu dul ab xiif. Ku xiif ba amoo la lekk, ba xiif bi yett sa yaram, yett saw yaram, ana nag nooy mën a berndeele keneen? Nee na fa qultu, ma wax ko ne ko ah maa asnahu, ana la laay def bi man zilin ci kër xafran gudib tuuma. Tuuma mooy kër gu dara newut, ana lan laa fay def? Wa mun zilin ak aji ganale xil fi faqrin ku aji taqoog ñàkk. Nee na kër gu dara newut te ka fa nekk moom itam di ko ñàkk, wax dëgg nan lan laa fay def? Ne ko kon xam naa fii moom du fu may mën a dal. Walakin waaye nag yaa fataa yow cam si mas mukk noo tudd, faqad fatana nii fitnaal na ma fahmu ko sa xel mi. Góor gi nag li muy doy doy waar, xale bi jommal na ko ci ay waxinam. Mu ne ko nag noo tudd yow xale bi, ndax daal sa xel mi yéem na ma.
Fa xaala daa di wax moom xale bi ne ko ismi sama tur Zaydun mooy Zaydu, wa mansha'i sama sosukaay fa ma dëkk faydun mooy faydu, di dëkk bu nekk ca boor yi diggante Baxdaad ak Màkk, benn baadiya. Mu ne ko man foofa laa sosoo, tudd itam Zaydu. Ne ko nag wa waratu dikk naa haazihil madrata bile dëkk am si démb, ma axawaali ànd ak samay ndijaay min Bani Abs, bokk ci giir guñ wax Bani Abs. Mu ne ko dëkk bi ñun dëkkuñ fi, démb lañ fi ñëw rek, ma ànd ak samay ndijaay yoo xam ne ñu ngi bokk ci Bani Abs. Abu Seydi nee na fa xultu ma wax la ñeel ko ne ko zidni dolli ma i daaxan ak leeral, ashta yàlla na nga dund, woon ashta te yàlla na yëkkateef la. Abu Zayd nee na li xale bi wax nag tax na sama xel ñaaw njort ci mbir, tax ma ne ko dolli ma waaye xale bi gën maa leeral sa bopp. Fa xaala mu ne ma ah moom day axbaran nii xibaaroon na ma ummi sama yaay baratun te mooy barra, waxi moom sama yaay jooju nag baratun aji baax la ka ismiha ndiki turam wi. Ne ko sama yaay ji ñuy wax baratu de xibaaroon na ma wax ma ne ma annaha naka moom nakaxat sëyoon naag amal xaarati ca atum xaara bi maawaani ci dëkk bu ñuy wax maawaan rajulan ak waay min saraati saruj gu bokk ci sangi saruj yi wa xazaan ak xazaan. Waaye nee na falama ba nga xamee ne aana sa yëg na min ha ci moom al isqaalu diis ga, diis mooy ku ëmb toll ci weeram di bëgg am doom. Daane wakaana nekkoon na nag xalaa maa yuqaalu ci li nga xam ne dégg naa ñu di ko wax, dégg naa wakaana nekkoon na moom góor ga baaqi'atan di aji jombale. Waaw, baaqi'atan taa googu mu ci def jiblu ci ak jigéen waaye mu baalax rek la. Daane góor gi yoroon sama yaay jooju nag dégg naa ko doyoon waar la nag. Waaye sama yaay nee na bi nga xamee ne sëy naa ak moom ñu may ko ko ba mu ëmb ba toll ci weeram daal, nee na la borom këram boobu jekki-jekki rek dem, xamatuñ ci moom dara. Mooy zaana laxas na anha bàyyi sama yaay sirran ci secret, mooy nëbbutu na làqatu daal di dem te waxul fa mu dem te kenn xamul ci moom dara. Waxal lu ma jaran ba sànq ci suba, mooy ba nëgëni fii may waxe yow xamuñ ci moom dara. Fa maa yu'raf deful xam axayun ndax aji dund la huwa moom fa yatawaqa'u ba dee fi ko séentu di ko bàyyi xel. Waaw, am udixa wala dénkeef na ko allax da bàmmel ba albalqaa bay aji wéet. Nee na ba fii may waxee yow xamuñu fu góor googu mujj, xamuñu ba xam kuy dund la bañ war ko mën a bàyyi xel jàppale des na ko mas a gis wala ko faatu la bañ suul ko ci bàmmeel yi. Xaala wax na Abu Sayd nee na bi xale bi waxee lii rek ci dëgg-dëgg fa alimtu laa xam ne nag bi sixatil alaamaat ci wiruk màndarga yi ma xam ne nag annahu moom xale bi wala di sama dooma. Ci laa xam ne xale bi sama dooma. Dañoo toll fi dars bi yem, waaye Abu Sayd dana nettali di tax mu askanale xale bi wane ne moom moo ko jur, ndax li xale bi wax lépp moom moo ko defoon. Ca atum xaara moom moo demoon maawaan takkoon fa soxna jutu doon baratu, te it ba soxna sa tollee ci ëmb la demoon bàyyi ko. Moo tax ni xale bi waxee rek ñaaw na jort ci ne doomam lay doon. Loolu nag bu ñu dellusiwaatee rek danañ ko leeral incha allah.